Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkale ci aljuma ju sell ji ñu nekk, di ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunuy ñaan, nangul ñu sunuy sarax, nangul ñu sunuy xeeti jaamu yépp. Di fàttali sunu bopp, di fàttali mbokk jullit yépp ñu bokk ragal Yàlla te def yitte ci ragal Yàlla ngir yegg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Buur bi subhanahu wa taala wax ne ci Alquran ni: yaa ayuha alladina amanu taqullah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Buur bi nee na: yéen way gëm yi, ragal leen Yàlla, bu leen génn àddina mukk lu dul bokk ngeen ci ñu ommatu jébbalu jëm ci seen borom. Yàlla ñu ko Yàlla defal bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ko daan waxee daa iman rek, ragal Yàlla mooy nit ki xiirtalu ci li ko Yàlla bëgg, waaye téye boppam ci lépp lu suñu borom di tere subhanahu wa taala. Su jaam bi góorgóorloo ci loolu, boole nañ ko limu ñi ragal Yàlla. Léegi nag mu des war a bokk ci ñi gën a ragal Yàlla ba yegg ci dayoob dëgg-dëgg ragal Yàlla. Loolooy li jafe. Waaye jullit moom fii ak mi ngi moytu li ko Yàlla tere, di def li ko Yàlla sant, jullit bu ragal Yàlla mi ngi noonu. Waaye foofu mu ci yem, ne yëg ne am na ñu ko gën a kawe. Moom yitteem nekkatul ci bokk naa ci ñi ragal Yàlla. Léegi yitteem dafa war a nekk ci danaa bokk ci ñi gën a ragal Yàlla, mooy ñi gën a moytu, ñi gën a wattu li Yàlla di tere, ak ñi gën a góor-góorlu ci li Yàlla santaane. Sa yitte gën a kawewaat ba weesu bokk ci ñi gën a ragal Yàlla, waaye nga bokk ci nag ragal Yàlla dëgg-dëgg. Ragal Yàlla mooy nga yegg ci ragal Yàlla ni ko Yàlla bëggee. Loolu nag yombul, waaye mën naa nekk. Bu mënul woon nekk, Yàlla duñu ko sant. Li am solo mooy jaam bi nay nafar boppam rek saa su nekk. Dañuy continuer tomb waxtaan wi ñu nekkoon bi passé, mooy di def jàngat ci un bon citoyen, doomu réew mi nga xam ne mel na ni Yàlla bëgg, mel ni réew mi bëgg. Nga xam ne ku am doom ju mel nii ci sa réew, réew ma dalay bége, di bég ci sa réew, di kontaan ci sa réew. Am na solo, waaye am na lu ko ëpp solo, mooy réew mi bége la, kontaan ci yow ndax sa dayo ak sa taxawaay. Waaw, bëgg sa réew am na solo, waaye fexe ba réew ma bëgg la moo ko ëpp solo. Nga xam ne boo génnoon àddina, réew mi jooy. Xamoo lool? Am na nit ñoo xam ne bu ñu génnee àddina, suuf da leen di jooy. Am na nit ñoo xam ne bu ñu génnee àddina, asamaan day jooy ndax seen njëriñ li ñu amoon ci kaw suuf. Ñi sunu boroom doon wax ne fama bakkat alayhim samaau wal ard, néew alal taxul woon ñu wax leen ko. Ñi ko sunu boroom doon wax, ay puissance lañ yore, alal ju dul jeex, ay milliards. Sunu boroom di ñu misaal ci Alquran, nettali seen histoire ci seen alal ju bëri ak seen doole ju bëri. Sunu boroom ne lii yépp nga gis ci ñoom ak puissance bi ma leen jox yépp, bi ñu deewee asamaan jooyul, suuf jooyul. Loolu loo ciy déggee? Jox naa leen alal, jox leen kattan, jox leen ay moyens, waaye bi ñu deewee suuf jooyul, bi ñu deewee asamaan jooyul. Li nga ciy déggee mooy ndekk am na ñoo xam ne bu ñu deewee suuf jooy ndax njëriñ liñ amoon ci kaw suuf. Am ñoo xam ne bu ñu deewee asamaan jooy ndax njëriñ li ñu amoon ci suufu asamaan. Waaye day fekk nit kooku di jëriñ environnement bi, waaye nit a ngi dund ci suuf, suuf di ko móolu, yàkkamti mu génn àddina ba ñu dugal ko ci suuf, ba mu bës ko, naj ko ba muusu ay yaxam ndax njubadi ak.
Ak ndëngate ak ñàkk njëriñ gu mu nekkee ci kaw suuf ak yàq gu dul jeex. Suuf di la móolu saa su nekk, di yàkkamti nga dugg ci biiram. Asamaan di la móolu parce que yàq gi nga nekkee ci kaw suuf bokkul woon ci li taxoon Yàlla sàkk la pour nga ñëw ci kaw suuf. Dañu la indi fii pour nga defar, dañu la indi pour nga yéwénal planète Terre bii. Bu neexoon sunu boroom mu dénk ko jinne yi, bu neexoon sunu boroom mu dénk ko malaaka yi, bu neexoon sunu boroom mu dénk ko mala yi. Yàlla tànn doomu aadama dénk ko planète Terre, joxu ko planète Mars ak yeneeni planète. Planète Terre la taamu jox ko ko ba pare sant ka fa ab liggéey, ne ko yow laa sas nga coloniser planète Terre, li ñuy tuddee al ardu, te dama bëgg nga jagal ko na fa lépp am, ndax mission bi may soxla ci yonent yi ma war a yebal foofu laa leen di yónni. Te doomu aadama moo apte pour mën a représenter sunu borom ci planète bii, ndax yu bari yu sunu borom installé ci jëmmam te ci biir dundam, bu ci déclenché rek mën naa defar àddina, bu ci déclenché rek mën naa defar àddina. Léegi-léeg booy jàngat nguuru Yàlla ak di jàngat bésu pénc, yowmal qiyaam, nga gis léeg-léeg doomu aadama ni muy taxawalee àddina bi, da ngay xam ne dañ doon jéem a coppi rek di coller. Waaye lu bari ci ne àddina di doxe, lu bari coppi la ci àllaaxira. Ñu bari ñu ko sos dañu doon jàng démb di xool nan la ñuy tabaxee suuf si, te loolu la ci Yàlla namoon. Kon nit ki bu ñëwee ci kaw suuf dafa war a xam ne moom mission yam ci kaw suuf weesu na pour baax moom, mais dafa war a jag moom, daa war a baax ba pare baaxal, baaxal ñeneen, baaxal leneen, muy gox bi mu nekk, muy jëmmi boppam, muy jëmmi doomu aadama yi ko jege. Bu doomu aadama deful loolu moom échec na. Nit warul yem ci biiru boppam. Mooy nan lay def ba jikko yi Yàlla soxla ci man mu nekk ci man, nan lay fexe ba environnement bii ma nekk suuf gërëm ma ngir taxawaay bi ma am ci suuf si, garab yi gërëm ma ngir taxawaay bu ma am ci ñoom. Nga xam ne da ngay dem ba même boo liggéeyul ci suuf si, liggéeyoo ci garab gi, say noyyi ak say yëngu bu reflété rek suuf bég ndax sa yiw ak sa mbaax. Am na koo xam ne fii mi ngi noyyi ci jaww ji, jaww ji day bég. Fii mi ngi dox ci suuf, suuf day bég ngir mbaaxam ak njëriñam ak li muy reflété ci kaw suuf. Doomu aadama lu riche la, moom moo xamul boppam rek, saraxe boppam ba dellu ci summa radatnaahu summa radatnaahu asfala saafiliin. Te loolu taxu ko woon a jóg. Moom dafa waroon a bokk ci fii ahsani taqwimin, saa su nekk la gën a baax, la gën a jub, la gën a jaar yoon. Léegi rek maa ngi toog benn mbokk mu may nettalil benn mbir bu reelu waaye nag lu triste. Mu ne ma dama romb benn mbokk mu tiim xaj bi di ko saaga rek, tiim xaj bi di ko saaga rek, di ko saaga rek. Mu ne ma waaye xaj bi fayiwul, xaj bi fayiwul. Ah, xëy na dégg ko de, Yàlla rek a xam. Léegi saaga xaj bi pour la nit day yegg ci taxaw tiim benn mala di ko saaga, tiim saw fas di ko saaga, tiim mbaam mi di ko saaga, di ko xas. Xam nga loolu dafa suufe trop. Waxuma fayiwul de, Yàlla rek a xam, mais mën naa am doo ko dégg. Waaye loolu dafa suufee. Boo demee ba mën koo jëfandikoo yow, di ko war mbaa di ko jëfandikoo ci leneen, nga mujj di saaganteeg moom, nga war a xam ne waratoo koo jëfandikoo, parce que taneetoo ko nag. Wax dëgg Yàlla, la wolof daan wax ne mbaam bu la wéqee nga wéq ko rek, yéen ñaar yéen a yam. Kon bu ko warati, ndax li la mayoon chance nga di ko jëfandikoo, dañ jàpp ne yaa ko tane, nga fexe ba mu mën a jëriñ kawnu bi. Mais boo ci amul lu la neex, nga wane jikko bàyyi ma gi ne ci yow bu suufee, kon mënatoo ko yilif. Yooyu nag dafa tuuti, mais lu mat a bàyyi xel la. Mu waxoon ne wa min ibadati llahi wal amal bi iradati llahi altaamiru wal islaax wal ixlaas lil watan fi sirri wal alan. Nee na jullit bi baax mooy un bon citoyen, jullit bu wel bu mel na mu war a mel. Mu ne te mooy taxawaay bi muy am Ci buy liggéey ci réewam, ci lu nëbbu ak lu feeñ, nam koy rafetalee ak nam koy sellalee ba lépp jaar yoon, mu ne kooku la ñuy tuddee un bon citoyen. Ay du mbubb mu rafet, du langage bu neex, du dara, mooy ni ngay jëfandikoo ci booy liggéey ak liggéey boo mën a yor nag. Jàngalekat ba ne ca école ba, la ca université ba, wala ca daara ja, tailleur bi nekk ci palaasam, bureaucrate bi toog ci bureau, jaaykatu jën bi tiim taabalam, mécanicien bi sëgg ci otoom, menuisier bi sëgg ci ay bantam, tailleur bi sëgg ci machine am, waaw, caméraman bi sëgg ci caméra wam, waaw, technicien bi sëgg ci machine am, ñépp koo ci jël, ku ci nekk bi nga tiimee li nga yor di liggéey, nga jël Yàlla def seede. Bul ne gisuñu ma de, nga jël Yàlla def seede ci sa bureau. Yëg ne lépp loo fi def, yëgal na yaa ngi koy def ci kanamu sunu boroom, wala yaa ngi koy def ci observation wu sunu boroom, te nga pare nga war ko layoowaat ak moom ci kanamam. Loolu boo ko gëmee te mu dëggu, doo njuuj njaaj mukk. Ki wéet ci ruqam di liggéey di tappale, dafa bàyyiwul xel sunu boroom, dafa jàpp ne kenn nekku fa, moom doo nga fa nekk. Moo tax mu sañ a falsifier ay chiffres, wala mu sañ a njaxas liggéeyu jàmbur, wala mu sañ a jël lu matul taf ci lu mat, jaxase jaay. Ñàkk bàyyi xel présence sunu borom rek la. Te li la koy won mooy li muy def, bu nit duggoon da koy bàyyi, parce que gëm na ni nit teew na, moo tax da koy bàyyi. Lu dul bu nekkul complice am, da koy bàyyi. Léegi nag niveau bi jullit bi war a yéeg ba yegg ci di wéttalikoo Yàlla ci taabalam, ci biroom, fu mu mën a nekk di liggéey, di yëg ne jëflante bii defuma ko nit ñi, ah, bàyyil ma dugal ci lii rek, gars yi duñ ko xam. Nga bàyyi xel Yàlla. Moom lañ la waxoon ca soxna si njabootu Seydina Omar bi takkoon. Mu ne ko Omar nekku fi, mu ne ko mais Yàllaay Omar mi ngi fi. Koo koy un bon citoyen mooy koo xam ne li muy def xoolu ci bëtu nit ñi tege ci moom, li muy def Yàlla la ciy xool. Est-ce que liggéey yépp noonu lay demee? Mukk. Ndax bu fekkoon ne marché yépp ak liggéey yépp ñi koy def soxlawuñu wéttal, soxlawuñu caméra bu leen di jël, ndax noonu lay doxee? Konoon lépp jaar yoon. Waaye sasu jullit bi mooy man ci lu nëbbu ak lu feeñ, barab bu ma nekk di liggéeyal sama réew. Te liggéeyal sa réew mooy liggéeyal sa bopp. Liggéeyal sa réew jubluwuñ ci de daa am looy defal réew mi muy dem, déedéet. Yow da ngay liggéey ñu lay fay. Boo nekkee ministre rek, boo nekkee directeur, boo nekkee président, loo mën a doon, da ngay liggéey ñu lay fay, ñu ne la réew mi ngay liggéeyal. Xataa menuisier bi, mécanicien bi, tailleur bi, kum ci mën a doon, dëgg la yaa ngi liggéeyal sa bopp, mais réew mi ngay liggéeyal, parce que yow li ngay def ci waa réew mi la jëm. Bu tailleur yi ñawul woon yére, mbaa ñiy defar yére defuñu yére, kuy sol yére? Kenn. Kon yow yaa ngi dimbali réew mi. Bu maçon yi tabaxul woon kër fu nit ñi di làqu, ñiy defar oto bu ñu defarul woon oto fu nit ñi tollu tey ci àddina ci dem ak dikk, est-ce que mën nañ koo dox mbaa ñu war ko fas? Mënatu la nekk. Fi soxla yi tollu tey laajatul nit di war fas, loolu dépassé nañ ko ci àddina. Waaw, noonu nga koy toppee ba ci commerçant bi jaay, noonu nga koy toppee ba ci jàngalekat yi bu kenn jàngaleetul. C'est-à-dire kon kenn ku ci nekk la ngay def, bul jàpp ne yow la concerné. Yow li ngay def yaa ngi dimbali waa réew mi, parce que secteur bii ngeen nekk bu amul réew mi sooxee. Moo tax sharia day wax ne dafay xaraam ci jullit métier yi nit ñu soxla, su ko kenn deful ñun ñëppay am bakkaar. Bu ñu toogoon dëkk bi ñëpp kenn munta tabax, kenn munta bay, wala buñ ko mënee kenn defu ko, kenn bayul, kenn commerceul, kenn tabaxul, ñun ñëppay am bakkaar. Ndax li war a jëriñ te tax ñu ñëw fi defuñu ko. Waaye bu ko ñenn defee rek day wàcc ñi ci des. Lan moo tax mu wàcc ñi ci des? Parce que ñii dañoo liggéeyal waa réew mi, donte buñ paree ñu fay leen xaalis, Ñu jëriñoo ko. Lan nga leen fay? Temps bi ñu doon daj pour liggéey lii, temps boobu nga leen dàmp. Waaye xam-xam biñ ko defee amul prix, xam-xam ba amul prix. Ki nga xam ne nag un bon citoyen la, moom bu niveau am yeggee foofu, bu yore woon ay milliards mbaa mu yore ay millions wala mu yore ay liggéeyu jàmbur, marché bu mu mën a doon, su paree ku ko mën a auditer xelam day dal, parce que bir na ko ne bi muy def deful woon ngir bu paree ñii wax dara, mais da doon def pour sama diggante ak sama borom. Mbokk yi, xam nga ci sharia romb nii garab di dox nii ba ci yàgg rek nga romb benn garab xëcc comme ni ñu koy defee, xëcc ñaari xob rek dagg ko. Loolu ci sharia dañ koy tere. Dañ naan la léegi yow li nga dagg loo koy doyee? Da ngay gis ku romb garab nii xëcc garab gi dagg ko ba pare sànni ko ci suuf dem. Romb fleur nii rek xëcc mu dagg nga waddal. Loolu yàq la, doye woo ko dara, lu tax nga dagg ko? Te kii dagg garab du jëmbat en général. Ki dàq dagg garab du jëmbat, dee ko seetlu. Ki dàq jëmbat du bëri lu muy dagg. Te dafa bokk ci li tax ñu ñëw fii organiser bii ñu def nii àddina bi. Doomu aadama yi la war. Bi ñu fi Yàlla di wàcce amul mbedd, amul tali, amul kër, garab yi amul organisation, lépp ratul. Nit ñu ñoo ñëw tracé àddina bi, di génne ay yoon, di tabax ay kër, di defari tali, organiser ko lu méngoog dund doomu aadama. Lépp li nga xam ne sharia da koy tere ci yàq suuf, di gas ay pax di bàyyi noonu, di jël ay suuf ci jaarukaay bàyyi ko fa dem sa yoon, jël ay birig teg ci mbedd ba kenn du mën a jàll dem sa yoon, waaw, romb garab dagg. Léeg-léeg sunu mbokk sàmm yi sax def ko ci àll bi, romb garab rek jël dagg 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 ba garab gi jeex, ñu bàyyi xar yi lekk ba suur ñu dem seen yoon. Waaw, da ngay fexe booy ñëwaat nga indaale benn garab gu ndaw jëmbat ko ci wetam, nga xam ne bu garab gii deewee gii wuutu ko fa. Mais kuy dagg te doo jëmbat, bés dina ñëw nga dugg ci àll bi doo am foo sàmmee. Loolu daa mat a bàyyi xel. Wala jur gi nga yor di sàmm di dugg ci toolu jàmbur, nga xool gisoo kenn, nga bàyyi leen ñuy lekk. Te boo gisoon borom tool bi da ngay gaaw dàq jur gi ñu génn, waaye boo gisul kenn da nga leen di bàyyi ñu lekk ci biir. Allahu akbar. Yaa ngi jëriñ xar yi, mën naa am, waaye yaa ngi lor sa bopp, ndax lii nga lekkal ci toolu diw bi attanoo ko yowmal xiyaam, attanoo ko yowmal xiyaam. Te yooyu dafa mët a bàyyi xel pour jullit bi mel ni Yàlla bëgg, pour jullit bi mel ni réewam bëgg, fokk ci mu am yoo xam ne da koy dépassé ba du ko def. Te ndeke bu seetee loolu rek dem ci diineem, gis ne diineem tere woon nag ko. Ki nga xam ne mooy baykat bi di bay ci toolam, moom it xaar ba mbay mi jeex muy sol gerteem, faalewul xeer, faalewul suuf, lu mu jot rek dugalaale ci biir pour mu diis, ñëwul teg ay saakoom di jaay. Ah, mën nga nax nit ñi de am poids, waaye ndax loolu nga ci dugalaale te bokk ci attan nga ko yowmal xiyaam ci kanamu Yàlla? Attanoo ko. Loolu yépp nag bu dee sóoroo sa diggante ak sa boroom, nga jàpp ni nit ki su ma ko defee duñ ma xam, yow ci ñi yàq réew mi nga bokk yow, ndax yaa ngi wor ay nit, yaa ngi wuruj, yaa ngi naxaate, te loolu ngay lekk dafay walbatikuwaat nekk poson ci yow, parce que daf lay yóbboo dootoo mën a defati lu baax. Loolu mooy gravité nit di lekk lu lewul. Gis nga boo tappalee ba lekk, jàngoro ji muy njëkk a def ci yow mooy jàngalay nekk ab tappalekat bu jubadi, c'est fini. Da ngay dem ba doo ko bëgg, mais doo xam lu la koy def loo. Mën nga dem ba am envie bàyyi tappale, non man lii dinaa ko bàyyi, da ngay jékki saay rek defaat ko. Lekk lu lewul da koy def. Kulu min at-tayyibaati wa'malu salihan. Sunu borom dane dee leen segg li ngeen di lekk na lew ngir ngeen mën a def lu baax. Nga déggee ci na kon booy lekk safaan da lay bloqué ba même boo bëggoon a def lu baax sax pour nga def ko problème lay doon. Yàlla suturaal ñu, boole ñu ci jullit yooyu nga xam ne dañuy mel ni Yàlla bëgg, waaye mel ni seen réew bëgg.
Mënuma ñàkk a jeexalee assise nationale des daara, nga xam ne annoncé woon nañ ko fi ay weer ci ginnaaw bi régime bu bees bi ñëwee. Problème mu daara ci réew mi, loolu ñëpp xam nañ ko, jafe-jafe yu yaatu la. Ñi ci nekk ak ñi ci nekkul ñëpp xam ne jafe-jafe am na ci. Bi régime bi ñëwee, bi mu lancé assise, ñëpp dañ ne est-ce que lii de dana bokk ci li tax ñu xam jafe-jafe yi ne ci daara ji ba mën koo utal ay solution ca gën jaa xóot nag, nga xam ne boo ko saafaraa mën na am doo ko soxlawaat fii ak 100 ans. Waaye yooyu dem na ba ci biir mu mel ni cat da cee dugg. Sëriñu daara yaa ngi dajaloo di coow ne ñoom dañuy téye seen loxo ci assise yi parce que gisatuñ ci luñ xam, te loolu mooy dëgg. Mooy nit boo koy defaral dara, la nga koy defaral dafay leer ci boppam, dafay leer ci boppam. Daara jafewul, jafe na, waaye bu dara leeree ci seen bopp rek ñu def ko. Munoo def ay assise nationale di waxtaane daara daal ne waaye secteur bi nag ku ci bokk ak ku ci bokkul ak na ñëpp ñëw. Koo mën a doon, nay ASC, nay ONG, nay droit de l'homme, nay nitu daara, yow daal amal bëgg-bëggu teew ca. Te atelier yooyu bu dee majorité mooy valide, mooy validé, nga tànn 100 nit ñu seq ko, munoo fexe ba sëñ daara yi duñ fa doon minorité, munoo fexe ba duñ fa doon minorité. Ba pare nga bëgg ko def ci benn weer, mu te nekk wër 45 département ci Sénégal, 45 département nga ne di nga ko wër ci 10 jours waxtaan ak sëñ daara yépp. Loolu sëñ bi mënul nekk. Politiciens yi dong bi ñuy campagne, boo leen mayee 10 fan mënuñoo wër réew mi, te fu ñu jaar dañuy wax rek di dem. Yow nga bëgg a assise, nga war a toog nit ñi di joxe seen xalaat, nga ne ci 10 fan nga def 45 département, mënut a nekk. Parax parax rek a fay am, doo fa liggéey liggéey bu jag. Nga ne commune bu nekk, ñu ne commune bu nekk benn sëñ daara moo leen di représenté, su bëree ba bëri ñett. Mën naa jël misaal commune Parcelles Assainies. Parcelles Assainies mën nga fa compter lu ëpp 200 daara, presque li ko manqué 300 bëriwul, tuuti moo ko manqué 300. Ngay defee assise soxla 100 nit foofu, nga ne ñetti sëñ daara rek laa ci soxla, ñi ci des ñëpp jógee ci beneen wàll. Waaw, ab commune bu am lu mat 300 daara, ñuy waxtaane daara, ñu soxla 100 personne ci ñi ko war a séq ñëpp, mais nitu daara yi ñetti représentant lañ fa mën a am. Nga ne lii assise des daara la. Sëñ daara yi ne lànk nañu, yeggale leen seeni yëf, ngeen seet nu ngeen ko def. Te loolu bu amee day yàqu, nit mënoo ko defal lu mu bokkul. Loolu xel da koo nanguwul. Secteur bu ca nekk, ña ca nekk te maîtriser ko nañ ko waxtaanee. Tekkiwul ne ku ca bokkul doo ca participer, waaye waroo caa nekk majorité, ay minorité rek lañ ca mën a doon. Secteur boo xam ne jàpp nañ ne daara concerné na la ca la nga nekk di liggéey, yow yaay am représentant, yow pas daara am fa représentant, déedéet, yow la ñuy jël ci yow ku la représenté yow, te waa daara ja nekk fa majorité, loolu la xel nangu. Mais loolu amul. Commune bu ne nga war fa def benn fan, benn fan nga dajale leen, mën ngeen a waxtaan luy jafe-jafe daara ci 3 heures de temps, nga dajale 100 personnes, bu ku nekk waxee 3 minutes, 3 minutes mënoo ci tënk jafe-jafe daara. 100 personnes boo ko dajalee ku ne 3 minutes, loolu rek 3 heures de temps la. Bu dee ëpp ko sax, day ëpp sax 3 heures de temps daanaka. Waaw, nga war a tontu, jataay bi war a durer 3 heures de temps, mooy ku ci nekk presque doo wax dara. Loolu nag boo ko defee ba pare da ngay defe ne def ngay assise, mais defoo ay assise. Loolu mooy jafe-jafe assise. Moo tax damay woowaat nguur gi, surtout président de la république bi nga xam ne moo ko lancé, mu téyewaat mbir mi, xoolaat ko. Waaye du baax de, bu dee nii lay jàllee du baax. Te def ko ba pare mu mel ni rëdd ci ndox, amul benn njëriñ. Def ay assise ba pare def ci ay millions yu bare bare bare, mu pare jafe-jafe bi nga bëggoon a saafara mu nekkaat fi. Te loolu moo mas a nekk ci jafe-jafe daara, ku ñëw ne maa ngi koy lijjanti, da ngay def ba pare mu mel ni defoo dara, parce que yëggoo ci defukaay ba, mooy fa ñuy jëlee décision ya, waa daara sax duñ fa nekk. Soo paree waa daara ne engagé wuñu, parce que fekkee wuñ sax biñ koy def. Te yii li ci ëpp noonu lay demee, kenn xamul kan mooy jël décision yu tànn leen nangami sëriñu daara.
Comme yéen a moom assises yi, waa daara ñoo ko moom. Lu fay jógee ci décision, buñ ko jëlul, dañu war a ànd ci ñi koy jël. Kon loolu président daf ko war a xam, ñun loolu lañ gëm. Waaye mënoo fekk secteur boo xam ne am na ñu leen yàgg a xoj di wër ay loi yuñ leen sonnalee te joxuñ leen benn àq. Daara joxuñ ko benn àqam benn. Ba pare fas yéene taxaw nappaaje ko ay at, ñu di ko bañ, di dem ak seen bopp, di demerdel seen bopp. Nga am régime bu bees mu ñëw war ko defar, tegaat ko ci loxo ñooñu, ñooñu bëgg a jaar fi ñu jaaroon. Xam nga fu ñuy mujjam? Waa daara dañu tàmm dem ak seen bopp, dañ naan leen jël leen seeni assise, ñun ña nga dellu ca lañ ne woon. Parce que am na loolu ku ci nekk ba sax sikkim te mu jig la, li nga koy wecceeg du bare de, surtout ay yaakaar yi neen. Te su boobaa mu yàqu, te kenn amul intérêt mu yàqu, parce que dañ jàpp ne lu baax lay doon ci réew mi. Waaye ñi tax nga di ko def, buñ ca bokkul, boo ko defee du sotti. Ñu ñaan Yàlla mu suturaal ñu ba lépp jaar yoon. Ñetti phase la. Dafa am phase de préparatoire, am phase départementale bi ñuy wëree ci département yépp, ak phase su assises yi ci boppam. Depuis février, dañ ne février ba septembre, daanaka phase préparation bi rek la, presque 8 mois la. Phase départementale yi ñu ne 10 jours la. Préparer ay weer, war a wër réew mi, li gën a jafe nga ne ci 10 jours la mën a doon, entre le 25 ba le 6 bii passé. Assises yaa ngi waroon a am le 25 septembre, war a jeex le 6 septembre. Diggante boobu lañ ko war a wër. Ñëw na ba passé te assises yi amul, te kenn xamul lu tax amul. Loolu kenn mësu ko gis. Le 25 ngeen di tàmbali wër ci département yi, xool daara yépp, le 25 ba le 6. Le 25 ba le 6 ñëw na ba passé, ab communiqué sax génnul wane ne mbir mi fomm na, te mbir mi amul. Loolu catastrophe la, mooy ñin ko dénk mënuñu ko. Loolu rek lay tekki. Loolu nag ay taxawaay yu bari la laaj. Mooy bu première phase bi jeexee, bala ngaa dugg ci phase départementale bi, da ngay taxaw def réunion d'évaluation, xool li nga romb nan la mel, la ca jubadi nga jubbanti ko, li ci jaar yoon nga yokkaat sa loxo, mu avancé ne ci leneen, te bañ koo yàkkamti, te bañ koo yàkkamti. Parce que boo ko yàkkamtee naan fii ak le 28 novembre journée nationale des daara day ñëw, te bu ñëwee président day ñëw toog, te bu ñëwee war nañoo teg bilan ci loxoom ne ko lii la ñu liggéey ci at mi, te yow amoo bilan. Léegi li nga mën a def sa bilan mooy gaawal def fi ay assises rek, jox ko président ne ko def naa assise. Loolu la. Loolu nag moo munta nekk. Da ngeen seeti lu ngeen liggéey ci at mi, ba bu président ñëwee nga ne ko président lii lañ def ci at mi. Waaye liggéeyoo at mi ba mu des un mois nga ne xaaral ma woo waa daara ji sëlëm leen rek, def lu ay assises, ne ko def nañ fi ay assises des daara, jeex na, mi ngi nii, baax na. Baaxul, du noonu. Waaw, ko defee ñu ñaan Yàlla nag loolu solution am ci, ba ñu waxtaane mbir moomu ba mu nekkaat ci leneen, ba daara àq ji mu war a am ci réew mi mu am ko, te du ko jural benn loraange. Parce que jël ay milliards def ci daara baax na, waaye ci ban statut lay yore après? Nga xoolal ko ci ban statut lay yore, ndax du nekk loo xam ne bu continuer du ko rey, ndax du nekk loo xam ne bu continuer du ko rey. Moo tax texte boo ciy teg, da nga leen di bàyyi ñu xool ko ba gis na texte bi baax na, gisuñ ci benn loraange, nga avancé ñu dem. Yow mi koy bind, texte yi mën na leer ci sa bopp, mais ki ko bindul da nga ko war a comprendre, may ko temps mu liir ko. Bu ci gisee lu mu war a amandé, mu ne la lii d'accord ma ci, jubbanti waatal. Su ko ci gisul, mu ne la valider la. Yàlla suturaal ñu. Ah, yéene yi nag Yàlla na yegg. Ñun bu ñu sañoon ñoom ñu réussir seen mission bii ñu leen jox, parce que réew mi dafa war a passé fii mu toll, daf ko war a passé. Loolu lañ gëm te loolu lañ leen di ñaanal. Yàlla nañu réussir bépp projet boo xam ne yëkkati nañ ko ngir réew mi jakk. Waaye bu ñu gisoo loo xam ne bu jógee du jag, dañ naan leen lii jagul. Bu ñu gisee lu jaar yoon, ñu ne waaw góor, lii baax na, na avancé waat. Ñun loolu lañ ci am. Waaw, yàlla nañu Yàlla suturaal te defal leen ci ndam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.